Jàll na, duñ ci revenir aat, mooy li Ndeye Gueye waxoon sànq. Mais bëgg naa waa régie jox ma ba laata ñuy kii ci loolu, parce que sànq dugg nañ foofu. Dama bëgg régie, bu fekkee élément bi ngeen ma doon junj sànq pare na, ngeen dugalal ma ko, ñu wax ci, mën a génn ci temps fort ngénte gi, parce que dugg nañ ci sëriñ ci fa nekkoon ñëpp, du ñu laal ci kenn rek yem ci. Dugg nañ ci Balla Gaye ma fa ñëwoon, parce que moom la Yàlla dénkoon démb, suñ borom moom la dénkoon démb. Sëñ Ablaye Diop Khass jox ko turu soxna si, ne ko dee ko imam bi, imam bi soog a nodd tur bi ci kaw ne tudde nañ ko diw. Loolu tamit cër la boo xam ne sëñ bi joxoon na ko ko démb. Donc régie, bu fekkee élément boobu pare na, ngeen wax ma ñu bàyyi ko mu jàll. Su dee parewul itam, ngeen wax ma ñu jàll ci leneen ba keroog muy pare. Allez-y kon.
En tant que lan? En tant que lan?
Sénégalais dañoo ne yéen seen groupe bi, maanaam seen milieu bi jubóo wala moo tax sa teewaay fi xaw ñu jaaxal.
Waaw, xam nga Sénégalais yi nii lañ mel, ñoom bëgguñu ñu ànd, ñu tàqale ko rek mooy seen problème. Loolu nag du jàmm am réew bu ñëpp bokkee nekk di jullit, bokk juróom yoo xam ne mënuñu koo séddoo, bokk yent bi, bokk alquran, bokk diine ji, bokk islam ji. Ñu war a mën a nag ñun ànd, war a mën a bokk ndey ak baay, war a mën a maslante loolu.
D'accord, mais ñàkk ànd bi du ci ñun ñoo ko wax, du sénégalais ñoo ko sabablu, yéen yéen a koy def. Ku toog sànni sa morom trac. Tey yow mën nga toog daal di sànni xeer xaas nga xamuñu dara, man maa xam dara, Kounkandé xamul dara, maa xam dara, keneen tamit daal di toog. Looloo tax ñu jàpp ne jubóo wala.
Woykatu arab bi dafa ne anna anna les suufa, képp ku ñu la du moom, man a du moom. Man mosuma wax ne du diw, man la. Man li ma xam mooy su ma liggéey, képp koo xam ne yaa ngi ci nekk, mu ngi gis nga def loo xam ne ni gis naa ne dëppoo alquran ak sunna, damay taxaw jam la ko nan li nga def du diin du islam. Loolu mas laa ma ci tekku ne ay noonu lañu. Ay jullit suñu ànd dañoo war a ànd ngir jëm Yàlla, waruñu ànd ngir toppale, ngir nafeq. Jullit nag booy ànd ak moom da nga koy dimbale, bu jàddee nga xëcc mbir ne ko yoon waa ngi nii, mu tegu ci yoon wi. Bëggul jàdd nag nga conseillé ko fu mu nekk, mu xam ne foofu la, waaye du ñu ay noonu. Xanaa xamul ne képp koo xam ne da ngaa bañ ab jàmbu Yàlla sàkk, ëllëg ba dee ba dugg àjjana, sa xol bi Yàlla bu ko xisaabee gis na am na kenn koo xam ne yaa ngi ko bañ, ne la wépp ne ba dugg àjjana ak bu mu ñu Yàlla kese la ñuy dund, lépp la ñu am ak jàmm. Ku xewle ba ñu yéegi la ñu teew fa ngir jëmm Yàlla ji.
Ñu gis ne bu ñu célébré li nga xam ne moo di seen mariage, tradipraticiens lu bëri daal dinañu génn daal di wax, ñu bëri ne sëy bi du yàgg. Yow mii sax am na ñu la doon joxe mbaaram tuuma, bokkoon nga ci ñu génnoon ne sëy bi du yàgg, tey nga tey ci
Waaw, xam nga ay jullit ngeen, yéen nit ñi ci internet ay jullit ngeen. Même su ma taxawoon saaga Soumboulou Bathily wala ma saag Abdoulaye Diop Khass, àdduna dox ba jàmmu am, ma ñëw toog ci place bi, war ngeen a am mag bu day ne yéen di ngeen laajaat question boobu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo bëgg ay nit suñu àndee ba ayib am, ñu teg ko ne le jàmm am, nit ñi continuer jàmm ji ba ñu indiwaat la woon jëmm. Loolu day yéen maam nekkul xuloo, xuloo la. Il faut que yéen ngeen am maturité bu day ni ñaan jàmm, ñaan ci diggante yi jàmm, ba ñaan ñu gis ñu ànd, ngeen encouragé leen, waaye bu leen indiwaat xuloo.
Mais loolu c'est pas la première fois en fait. Dañuy bëgg a xam à chaque fois bu ñu gisee mariage célébrité rek, ñun ci ne ñu leen di daal di génn sëy bi du yàgg, fan ngeen koy sukkandiku ba wax loolu?
Waxal astafirullah, man benn sëy ci la mos a àddu diggante Soumboulou Bathily ak Abdoulaye Diop Khass. Mais wax même non, yeneen gars yi après nga laaj leen, man laa en personne. Man li ma xam mooy diggante bi ci la mos a wax, la ma ca waxoon ba léegi kenn mënut a wax ne Moustapha Dramé Soumboulou la wax ak Abdoulaye Diop Khass. Dama wax samay wax, yéen ngeen moomale leen ko, ñu ne moom la. Kon yéen ma tumaal, waaye man tumaaluma kenn. Benn ñaari bi ci topp mooy ñëpp ay jullit lañu, dañoo war a rafetlante. Sëy dafa dagan, ñaan ñu ci ànd di ko def, dañuy ñaan Yàlla diggante ba sax am ci njaboot comme li am tey. Ñu ñaan Yàlla xale bi yéen Yàlla màggal ko, may ko moom it ñu may ko ay rakk yu mel ni Ahmadou Xaadimu Rasuul, ndey ak baay yar ko, loolu moo ci am solo. Waaw, xam nga d'abord li am solo mooy jullit la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetu la bokk, jàngkatu alquran la, taalibe Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul la. Loolu su amee mënuñu lenn lu mu yëgal ñu ñëw teew, ñaan Yàlla bis mu ñëw di ko félicité, di ñaan Yàlla tamit bon yal na Yàlla teg ci yeneen rakk yu bokkal ak ba tamit ay góor.
Merci beaucoup.
Mbokk yi, asalaam.
Mu ngi noonu, Serigne Moustapha Dramé la ñu amoon kàddu yi mu yëkkati sànq sax xaw nañu ci laal li ci Ndeye Gueye waxoon sànq mooy jàmm bu xewee rek nañu wax jàmm, parce que moom kàddu yooyu sax la yëkkati déjà, puisque moom biñ koy laaj jëmee foofu dafa ni yéen sénégalais lan moo tax bugg leen jàmm, saa bu jàmm xewee yéen da ngeen di laajaat ñuy delluwaat ci loolu, te fii jàmm moo ñu fi tax a ñëw. Dafa mel ni gis naa Moustapha Dramé bu mat sëkk boo xam ne jullit la, te jullit dëggantaan balaa nekk jullit mooy mu dem ba nga xam dañ naan fii moom baaxatul, moom mu rafetal ko ba mu rafet ba diine xajaat fa, Yàlla xajaat fa.
Waaw, loolu moo ko war. Loolu kilifa dëgg di def, kilifa dëgg du loolu lay def. Waaye man Moustapha Dramé, man su ma toogaanoo toog moom nii, dama naan ko na bàyyi.
Mu ne nga taal sa micro bi. Waaw.
Man Moustapha Dramé su ma toogoon naa toog moom nii, li ma koy njëkk a wax mooy bàyyil di gaaw a wax tamit aussi.
Surtout.
Loolu laa koy wax. Bàyyil di gaaw a wax ak lu waay wax rek nga génn tontu. Di ko def yëfu ndey ga yooyu, am na foo xam ne soo fa tollootee tontoo waratu la, waratu la. Donc mais comme gannaaw jàmm am na, na jàmm continuer di am rek, Yàlla na sax daal.
Amiin.
Waaw, Yàlla na sax, loolu rek laa am ci ma ci wax.
Jimbori, ku ci mel ni Moustapha Dramé démb.
Emmanuel Macron waxal.
Ci biir kàddoom yi am na ci loo xam ne nemmeeku nañ ko ci, te mooy nee na dañ ne ko ndax mën suba mën ngaa xëyaat dal ci kaw Abdoulaye Diop Khass, mu ne ah kay, bu defee lu mu warta def, bu defee lu méngawul ak diine mbaa mu wax ko damay dal ci kawam. Nee na moom bu doon waajuram bu góor dafa def lu méngawul ak diine daf koy wax, ndax diine ko tax a toog fi mu toog. Looy wax ci loolu?
Diine moo ko fa tax a toog.
Diine ko tax a toog, moo tax lu waay def ci diine te méngoowul ak diine day joxoñ baaraamu tuuma bi ko.
Comme diine moo tax muy yóbbu nit ñi safara ak naan kub bi du ñëw. Bu doon diine la dina wax loolu. Xoola ki ko doon laaj journaliste.
Est-ce que dafa ne coupe bi du ñëw?
Waa
Dafa ne coupe bi du ñëw.
Dafa ne coupe bi du ñëw.
Moom moo ko wax.
Loolu la wax.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xoola diine bu taxee ngay wax.
Waaw.
Xoola boo jàngee Alxuraan tey, ak boo jàngee Alxuraan nga jëfe Alxuraan, bañ a mel ni mbaam mu yabi téere. Yaa ngi dégg. Yenn wax yi du génn ci yow, Aliou.
Waaw.
Waxal rek. Su fekkee xoola kuy waxal Alxuraan laa wax de, bu ak kuy waxal boppam nekkul benn. Su fekkee Alxuraan moo tax nga wax, am na wax yoo xam ne du génn ci sa gémmiñ, doo juum sax. Bu dee Alxuraan ngay waxal, bu dee Alxuraan ngay waxal, bu dee sa bopp ngay waxal nag si la juum te am, mais Alxuraan kenn du ko waxal di juum, du dëgg. Dafa journaliste bi lim ko laaj, fi mu ko laajee du fa, du foofu la ko war a laaje. Bu dee man la damay ñëw laaj la nga wax ma li la indi ci ngénte li, su ma demee sax ma jël la nga waxoon taqale ko yóbbu vaar wala du noonu. Mais nit ba ci biir ngénte li fi nit ñi toog nga ñëw di ko laaj ay loolu moom kenn du ko def. Wax dëgg Yàlla foofu journaliste bi laa blâmer. Am na ñoo xam ne dañoo defe ne dañoo aay te aayuñu. Nit ki milieu bi nga ko fekk, journaliste yi laa wax de, nit ki milieu bi nga ko fekk, milieu bi nga ko fekk, milieu boobu ngay waxee ak moom. Am na techniquement nooy def.
Mais milieu bi moo ko laaj.
Non, milieu ngénte bi nga ñëw di ko wax loo xam ne moo ko waa xaara milieu ngénte bi. Dafa xam nga ku waaxoo këram ba ñëw ba ci ngénte, kooku xalaatatul ay jàmm la lal du déjà. Bu la neexee nga laaj ko, ah tey da nga ñëwoon ci ngénte li, dama ñëwoon ci ngénte li nangam nangam affaire yooyu, yaa ngi dégg. Am na noo koy laajee ba taxale koog leneen la, mais ne ko dajjit yaa ne woon nangam, loolu moom du waxi nit.
Déet, wax ko yaa ne woon nangam de.
Lim ko wax lan daf ko laaj laajin boo xam ne nii kiiyul kii ne ko soo gi boo ma gisee ma ñëw fii, mu ne waaw, nga war maa laaj leneen lu dul lool. Gis naa ñu dagg ko kay, seetaan naa ko.
Waaw, du bii nag, mais beneen interview la.
Waaw.
Ñaari interview la def, benn bi ci baas bi, benn bi ci salle bi. Ba ca baas ba la ko kooku laaj ne ko bu Ablaye Diop Khass génnaatoon di nga dalaat ci kawam.
Waaw. Waaw.
Mu jaaraat fa mu
Waaw, mais dama ne sëriñ si, am na sëriñ yoo xam ne bu ñu juboo du ñu am buzz. Bu ñu juboo am na ñu dul am buzz.
Juboo arrangé wu leen.
Bu ñu juboo ñoom ñëpp nekk benn, am na si ñoo xam ne du ñu am buzz. Parce que yow Aliou ngay journaliste, may journaliste, ma naan la xamoo dara, nga naan ma xamoo dara. Waa ñun ñaar ñëpp dafa mel ni xamuñu dara bi wala boog.
Waaw.
Ma ni boo dee journaliste nga, man may journaliste, nga naan ma xamoo dara, man ma naan la yow xamoo dara, ñun ñaar xamuñu dara. Te loolu am na fi, da ngay gis sëriñ boo xam ne day génn wax dara, keneen génn waxaat dara, kenn génn wax dara, keneen génn waxaat dara. Loolu tamit day tuutil ay nit.
Xam nga mujjee puso aayul, mais mujjee puso puso ba réer moo aay.
Aay.
Sëriñ si am na cër bu ñu leen joxoon bu baax, parce que da ngay gis bu sa doom dee gént nga yóbbu si sëriñ, bu laf-lafee nga yóbbu si sëriñ. Da nga daan yóbbu mu ñëw tane. Léegi da ngay yor sa doom di ko yóbbu si sëriñ sax doo gëm ni dina wér. Ndax lan? Internet bi ku génnul defe na ni doo sëriñ, boo génnul daal doo sëriñ. Waxa rek bu ñu juboo daal am na si ñu xam ni fa la ñuy yam moom.
Doy na waar.
Wax dëgg Yàlla, parce que seen lépp ci internet la yam, mbeb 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 mbeb. Waa kii, waa Europe gis la, waa Europe moom xam nga rek dañuy ñaan ci ngelaw, parce que nit ki nekk fii nga nekk fee nga yónnee sa xaalis, man loolu laa mënta comprendre. Fi nga nekk xamal say sarax, soo xëyee waxtu julli wi respecté ko, respecté say wayjur ak say mbokk ak ñi nga dëkkal, mooy moytu yenn àq yi. Soo ko defee doyul ñaan, doy na ñaan.
Macha Allah léegi.